Boy Zoss boo ñëwee faa ñu jàkkaarloo yow. Sama loxo, sama loxo ci boo neex a neex.
Di leen ziar. Ada Boy Baol, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Tey nga war a bëre ki nga xamante ne mooy Arobase. Comme ni ma la waxoon rek, ngay bëre ku nga war a dajeek moom, nga gëj a bëre. Tey say combat yi palmarès la, xaalis la, wala gëj a bëre, wala bañ a année balance, lan moo la boole Arobase?
Waaw, mais avant tout maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi. Di gërëm sama ñaari waajur, di gërëm waa Parcelles. Ay seen liggéey ñëpp ñëw fi teewal. Ñu proposé ma ko, ma jël ko pour bëree ak moom. Te incha Allahu rabbi le 8 ma tàqali ko moom ci lu gaaw.
Nga ne bu ngeen xeexee ñu for nit. Ñemewul taxaw dëggal boppam. Yaa ngi ci loolu ba tey wala bu ngeen xeexee tey ñu for nit?
Bu ñu xeexee ñu for nit, sama loxo góor gum dal ma wàcc. Sama loxo bu ko dalee ñu for nit, waxoon naa la ko, waxaat la ko. Lu leer laa lay tegal nii nag.
Koy téye.
Yaay.
Wàccaay bi mun nañ xam ci naka nga ko waaje sa diggante ak Arobase?
Waaw, waaj naa ko waaj bu métti, ànd ak waa Parcelles, waa Cambérène, waa Dóor Dóoraat, xam nga, waa écurie Jàmbaar Wrestling ñëpp, waa Rock Énergie, Parcelles gépp a ma jàppale. Amul benn écurie boo xamante ne am naa fa xel ñaar. Ñi ñëw nag ak ñi ñëwul ñëpp, maa ngi leen di kontaan, di leen sant, di leen gërëm. Xëy na jot moo amul, comprendre nga. Waaj naa ko bu baax ak ni ma ko war a waaje, te dinañ bëre lu neex, dañ xeex su bëggee, incha Allahu rabbi mu andi ndam li Parcelles, waaw.
Combat bi mun nañ cee xaar nga ziyaare, ngeen ziyaare ji Ardo, ñëwaat naani soow ñëwaat.
Man ne bu ma ko jëkkee dóor, bu demee Ardo damay ñibbi.
Lan moo tax?
Damaa xam li ma entraîné rek, foofu rek laa waxoon, tegu ma ko feneen. Damaa sonn ci làmb ji pël. Man ak Talfa ñoo nekkoon, maa ngi koy félicité ci ndam li mu jógee. Ñu nekk lu yàgg ci àll bi. Billaahi wallaahi, di toog lu ne ñu koy lekk, lu ne ñu koy gis, di muñ. Kon Yàlla suturaal na ko, man maa ci des, te incha Allahu rabbi dama koy indi. Sama sët indi na ko, bu maam ñëwee laa la wax ëpp moo yow. Fuusal ma toog la. Incha Allah.
Moom nee na bu ngeen bëree ba pare, nee na bu ngeen bëree ba pare dina la wax lan moo tax nga jël ko wala li tax nga jël ko, sa yoon nekkul ci làmb ji.
Loolu moom lañ ko war a wax. Damaa yaakaar daa xam di tay taylu wala xamul, ñaar yooyu benn ko ci dal. Yaakaar naa suñ bëree ba pare dina xam ne man senjang laa, boo laal beneen yëngu damaa wexal.
Kaane sa ndam sa dem nga wala kaane tëmba?
Déggoo ma, senjang laa, senjang boo ma xoojee mu fanaan, boo xëyee doo naan, te boo ren boo laal beneen yëngu. Ñaañoori bi ngay waxal nii de, ñoom ñoori ñoom ko dugg damay jàll. Looloo gën a yomb ci wax ji.
Maanaam Arobase loolu am ci combat bi la ci Arobase am?
Mu teel a ñëw rek, ndax yéen daa sori. Ma teel koo libéré, mu jàddewaat ci guy gi, dem ñibbi, are guy gi lay jàdde. Waaw, yéen dafa sori quoi. Ma teel a ñëw, ma teel ko daan rek ci discipline, incha Allahu rabbi.
Yéen ñaar, kan moo ci may sa borom sa morom sens?
Waaye déggoo ma rek, pël moom boo mayee sens ak ma mayul sens yëpp yëpp yëpp, moo ma jëkk a bëre, moo ma jiitu ci làmb, comprendre nga? Mais def fi loo xamante ne ni ba may may sens. Yee waaw.
Combat bi lan la la jaral? Man lu mu la jaral laa ko tuddee, lu mu la jaral yow?
Combat bi jaral na ma lu ne, parce que samay morom ñoo fiy bëre di daan te duñ ma gën a gore, comprendre nga? Ci gox bi laa dëkk, ndam laa bëgg comme ñëpp, te kenn dàqu maa bëre, kenn gënu maa ñeme entraînement, te samay morom ak samay rakk ñoo fiy bëre di daan. Kon man daan rek moo ma jig. Pël, combat bi amul lu ma jaral, barke alxuraan, li ma ci sonn musuma ci sonn ci combat.
Lu mu ko jaral?
Waaw yow, kii li ma jaral man da koo jaral man combat bi jaral ma. Waaw yow pël, su ma la waxee fu may fanaan ndax combat bi sax doo ko gëm.
Fooy fanaan?
Waaw yow, bàyyi ma yow. Fonde cere pël lañ reere, lañ naan reere maag talpa fonde cere chaque jour di ko jaxase.
Fonde ak cere.
Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, fonde ak cere.
Du am meew, du am dara.
Billaahi wallaahi, yenn saa ñu am yenn saa ñu am ba lu suukar sax day neex ci ñun. Laaj ko, mi ngi nii.
Démb sa biir wax nga ne sa yaram day daw, ndax tey foo tourné Ada Boy Baol mooy bëre, mooy bëre la wi sareet yeeg ñëpp nga ne dañ ciy topp. Sa digganteeg waa Parcelles lan la?
Sama diggante ak waa Parcelles jàmm la rek, parce que man ku ma romb dama lay nuyu, ku ma romb damay kafa yow. Boo ma gisee samay bëñ ngay jëkk a gis, mënu ma sax ñëpp bu baax, comprendre nga? Te pël ñi ma topp nii duñ ma gën a gore. Barke alxuraani karim, làmb ji tey nit ñu bari wàcc ñu safóori camion ak apprenti yi. Pël, bu dimanche loo gis ci stade bi laax loo seen.
Téye boppam, bu ñëwee téye boppam.
Fu mu mën a taxaw damay ñëw. Nee naa la démb góor soog a taxaw bëgg làmb, da ngaa mos a gis góor soog mu arrière buy daan ak buy daan. Ñun arrière loolu sunu maam yi la.
Ne ko gàcc ngalaama góor.
Ñëw rek incha allah rab jël nañ moom ñibbi si ndànk. Waaj a métti rek, mais bés bu yegsee du dara.
Kon lamb ji ñu xaar ci xare Badar, buñ ci xaar leneen lu dul xare Badar ji xaar.
Ndam de laa fi indi incha allahu rabbi, ndam loolu laa ñaan yàlla, loolu laa préparé, loolu laa indi. Maa ngi woo ñi may jàppale nag, di wax père ba yaag Mansour ba, jàpp leen si combat bi, ngeen jàpp leen ci billet yi. Youssou Ndoye maa ngi lay woo, Youssou Ndoye jàpp leen ci billet yi yaag père ba ak Mansour ba, parce que billet yi yéen a ci mën a jàppoo booy dem stade, parce que pël ñun dañuy mobiliser, mais dañoo am problème ñu ñuy jàppale, nañ ñu jàppale te yàlla tax, parce que ñun ay mbër yu ndaw lañ te lay topp suñu ginnaaw bari na. Maa ngi woo mboor mboor yëpp nag, maa ngi woo Aada Jokel, di woo Modou Bey, xam nga, di woo Góoru Mbeen, Tafa Diop, sëñ Omar ay njaxat bàyyi laat, maa ngi woo ñëpp, Tafa Diop bàyyi ma kenn, waa Grand Yoff ñoom Sos ñoom Maki, maa ngi leen sant di leen gërëm, ay borom baa lañ ba rëb yi moo tax ma xam leen, mais barke alxuraan ay Baay Faal lañ. Maa leen di woo ñoom ñëpp, di woo waa Cambérène, waa Parcelles, di woo sama mbokk, di sant sama yaay yadda nag. Sama yaay yadda dafa sonn ci combat bi, barke alxuraan karim, chaque jour lu mu ciy def si xaalis xaw ma nu mu toll, di ma jox lekk, di ma jox naan, te xooluma benn bët. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di wax Kanté nga ñëw jàpp si combat bi, Maam Jaara borom France, combat bi jàpp si bu baax a baax. Ada Jokkel booy bool, booy bool yaay sama turandoo, yaa ngi ba Amérique, combat bi war nga ma jëndal ay billets te diggoon nga ma ko, maa ngi lay woo nga jàpp. Di sant ay ñoom sëñ Omar, ñoom Mbay Boussa, ñoom Cheikh Dieng sama mag, di sant Jos mi nga xam ne mooy sunu grand, comprendre nga, ñoo ko suivre mu neex ñu lool, bañ yàlla dogal bañ dem ba nekk ikiréem di fa jàng bëre. Kon ñun tamit moo ngi koy woo ci combat yi mu jàppale ñu ci bu baax a baax, parce que suñu grand la te ñun dañ koy bëreel di ko daanal bu soobee yàlla. Boo yëgoo teg ku nañ xaar rek, ku ma ci fekk laa wax, déggoo ma de, ñaññoori bee jaar sa kaw incha allahu rabbi. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant waa Bambilor tamit, di woo waa Bambilor bu baax, ndax fa laa nekkoon di entraîne, di yéen wax ñoom ñëpp ñëw si combat bi, di bëggee Njaay Bambilor, di ziar ñëpp, di mag ñi ma jàppale ñëpp, awma seen pay. Pël waa mafia tibu sotti, tibu sotti, maa ngi leen sant di leen gërëm, am na nuñ def ak man, kon kontaan naa si ñoom bu baax, ak waa mafia Njaga Mbay bi, waa Ara Talfa bi, waa biir Cambérène, xam nga, waa Inter 4, waa Jàmmalaay, waa Nord Foire, waa 37, woo naa ñëpp ci combat bi pël. Incha allah rek pël, bu dimanche non pël génn waroon ngaa ñëw taxaw fii incha allah. Yàlla ñu yàlla yóbbu jàmm incha allah, yàlla may ma ndam ci kawam. Maa ngi woo waa Mbayar, waa Mbayar yëpp tamit, bàyyiwuma kenn, waa maa ngi sant, maa ngi gërëm.